Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi jàkkaarloog ñun seen site internet cheikhibra.com, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar teeg ëllëg, Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ziar bu baax ak baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom dolli ko fi yàggal lool te may ko ak wér. Mbokk yi, xam nga ne dellusiwaat nañ ci seen émission bi ñu tuddee jaar jaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ci fas yéene waxtaane lépp loo xam mooy njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, di ñaan ñu defal ñu dégg akuk topp, te lépp luñ ci nam ma liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañ ci am ngërëmam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Xam ngeen ne tey ñu dellusiwaat ci seen beneen jotaay, tey nag jëm ci tabaski yi nga xamante ne bi xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ndigal ci ku tedd ki ngir di ko yóbbul ay xarit tabaski, muy ndigal loo xam ne ba léegi njaboot gi ñu ngi koy wéyee, waaye tamit kii ko fi nekk mu Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sun borom yàggal ko fi, mi ngi koy wéyee ci ndigal loolu ànd kook taalibe yi. Ñu ñëw fii nag ci këram, fekk fi Serigne Omar Doumbouya, ñu fas yéene def ak moom jotaay bi tey mu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal. Waaye tamit tey xam nga ne li nga xamante ni bii defe naa moom la ñëpp dëgmal, moom la ñuy tey mën naa ne mooy li yitte ji gën a taxaw, muy tabaski yi nga xam ne dëgmal si nañ ko. Kon ñu jox sëñ Omar mu nuyoo ak mbokki ñuy seetaan, ñu door a tàmbali waxtaan wi.
Ba yéene gi moom ngir liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Moustapha Fall ak Cheikh Ibra Fall, sama borom defal ko ba defal ko lu kaye njortam yépp ak njaboot Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar mi toog jotaay Sëñ Touba gi, sama borom yàggal ko te defal ko wér, ba yéene gi maam ngir liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Lamine Sëñ Baara, sama borom defal ko ba defal ko lu kaye njortam ak njabootu Serigne Touba gépp. Sëñ Mamour, ñoo ngi rafetlu ci interview bi nga xamee ne yéen a ngi ko defee ci ndigalu sëriñ bi ngir waxtaan ci ndigal li nga xamee ne ci lañ toll, nga xamee ne ñoo ngi ci jeexital, mooy tabaski yi nga xamee ni Sëriñ Touba ci boppam moo ko joxoon ndigal Cheikh Ibrahima Fall ba nu jëfe ko, ba sëñ bi dajale woon li fi jot a nekk joxe ko, di xaaraat leneen li fi ñëw ñu joxe ko ba fii ak ñuy julli it ba noppi, ndax noonu la ko Sëriñ Touba ci boppam joxe woon ndigal Cheikh Ibrahima Fall.
Yaa tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne matale na lépp. Xam ne dañuy daal di dugg rek ci waxtaan yi mu jëm ci wàccaayu tabaski wi. Gis nañ taxawaay bi nga xam ni taalibe yi taxaw nañ ko, waaye tamit gis nañ itam kilifa yu baax yi niñ taxawee ci gannaaw kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëm, mu jëfee ndigal loolu. Xam naa ne dañ lay daal di jox kàddu gi ñu daal di mën a dugg nag ci waxtaan wi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonenteem bu tedd ba, di jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, jaaraamal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na ko sama borom yàggal te defal ko wér, ba yéene gi maam ngir liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Baara, sama borom defal ko ba defal ko lu kaye njortam ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb mi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak Cheikh Mamadou Moustapha Fall, muy sunu bunt ci yoon wi, sama borom guddal fanam te defal ko wér, ba yéene gi maam ngir liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Moustapha, sama borom defal ko ba defal ko lu kaye njortam. Du ñuy mbokki taalibe yi, di leen sant ak di leen gërëm ci jëfi démb yi ak barke démb yi, di jaajëfal ñëpp. Bëgg kàddu yi ñu bëgg a wax de, sëñ bi moo nu ko waxloo gannaaw bi sëñ Mamour Ndaw wootee ngir wax ci tabaski yi nga xamee ni sëñ bi jëble woon na ko, ak kàddu cant yi ak kàddu ngërëm yi nga xamee ni sëñ bi toftal na ko ci ngir ñu jotal ko. Sëñ bi nag moo ngi sant ñëpp, moo ngi gërëm ñëpp. Gannaaw bi mu wootee, ñi mu woo nag mooy njabooti Cheikh Fall gi, ñi mu woo nag mooy taalibi Cheikh Fall yi, ñi mu woo nag mooy ñi nga xamee ni kat doonoon na ci yoonu murit safoo Cheikh Fall. Te loolu buñ ko waxee nag, kon boobaa ñëpp la woo, ndax ñëpp safoo Cheikh Ibra. Ñu doon dëgmal tabaski, sëñ bi woote woon ci tabaski yi nga xamee ni Yàlla dafa dogal dafa fekk liggéey woo xamee ni ay woy juróom ñoo ko daan doxal. Ci Cheikh Ibra la njëkkee, Cheikh Ibra jiitu ay woy juróom di ko doxal ba ñëw ci magam bu baax mi sëñ Modou Aminta, yàlla na sa borom dooli leeram, mook ay baayam ya jiitu, ba sëñ Cheikh jëmm ñëw toog ci liggéey boobu. Liggéey boobu mooy liggéey ban? Mooy liggéey bi nga xamee ne Serigne Touba ci boppam moo wóolu woon Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Comme fi ñu toll nii, mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal wutali ma ay tabaski, waaye lu feeg julli ñu it ba noppi, lu des ci kër ga nag ma ko andil. Cheikh Ibrahima bi mu demee daa di dajale mag ñi, soññee ci tabaski yi. Mag ñi, bu ñu nee mag ñi mooy seex yi ak bokk yi ko jege Ak ñëpp ñu dajale seeni tabaski andi ko sëñ bi, sëñ bi dem jox ko sëñ Touba. Noonee la ko Cheikh Ibra Fall jàppoo li fi bi ko sëñ Touba joxee ndigal la ba ni mu jiitoo sëñ Modou Moustapha Fall wéyal loolu ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou, ba sëñ Cheikh mii toog, Yàlla defal ko ci tawféex boo xam ni tey ni mu taxawee ci yoonu murit, ci yoonu Baye Fall ki yeesal. Ndax boo xoolee tey jii lépp loo xamee ni ay magam def na ko fi wala ci baayam yi def nañ ko, bi mu ñëwee loolee daa yokk waaye deltuwul ginnaaw. Waaye yoon wi nag moom moo baaxoo loolu, ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xamee ni mooy borom yoon wi moo waxoon ne ni ba keroog sama borom di wël dénd ko fu sëñ Bamba samp mbërëm danaa sama mbër fa ca des. Te képp ko xasa toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, buñ lambee sa biir Cheikh Ibra Fall la ñuy fekk, buñ lambee ca biti Cheikh Ibra Fall la ñuy fekk. Yow defatoo, da ngaa toog, kii def moo la tiim, loo bëgg moo koy ñoddi, loo ragal moo koy dàq. Tawféex googu nag la sëñ Cheikh am, Yàlla tawféexal ko mu toppoon ay magam ca nam leen war a toppee, topp ay woy juróom yu góor ni mu leen war a toppee, ba Yàlla dogal tey mu sës ci lalu Cheikh Ibra Fall gi toog ci, ba saa yu wootee liggéey nit ñi dañu am pas-pas boo xamee ni ak bëgg goo xamee loolee dafa doonoon lu mu leb la woon. Ak tawféexi Cheikh Ibra Fall tax na ba liggéeyu tabaski bi sëñ bi def na ci lu kawe njort loo xamee ne bu lim bi doonoon lu ñu sañ a wax ci rajo mbaa ci télévision dees na ko wax, waaye nag loolu du dul aaday kër gi.
Jërëjëf sëñ Omar ci kàddu yooyu nga wax, loolu leer na ci ne lim bi dañ ko sëñ to wax ci média, waaye kon danañ ko yaatal. Waaye mu mel ne itam kër maam Cheikh Ibrahima Fall baaxoo nan lépp lu ñu yóbbu ren bu déwénee dañ koy yokk. Dafay mel ne kon lim bi xëy na nam tolloon daaw mel na ni jéggi na ko ren.
Waa, jégg na ko lool, ndax sëñ bi ay xar la laajoon, sëñ bi joxe nay xar ba teg ci daamar, kon jéggi nañ loola. Waaye nag sëriñ bi moom mooy la ay mbiram demee noonu, démbam ju ne ab tayam da koy gàcceel, ndax sëriñ bi Yàlla da ko tawféexal mu ànd ak ay rakki boppam yoo xamee ne doon koo gëm, doyloo ko, jiital ko, yàkkamtewuñu lu dul mu laaj bañ dem jëf lu nu man ak lu nu mënut. Yàlla boole ko ay doomi boppam yoo xamee ni dañ koo gëm, yaakaar ko, doyloo ko, nangu lu Cheikh Ibra Fall def ci moom, ba kum ci laaj da nga yàkkamtee dem joxe ba ñëw andil ko sëñ bi. Am ay taalibe boppam yoo xamee ni ay jàmbaar lañ, ñoom it ndigalu Cheikh Ibra Fall dong la ñuy déglu. Bu sëñ bi wootee dañ koy yàkkamtee dem jëfi, nga xam nañ ne loolu mooy doon pajub aajo ci moom, ci ñoom, ak bonne volonté yi nga xamee ni Cheikh Ibra Fall dong lañ gëm, ñoo ngi yàkkamti ba Cheikh Ibra Fall woote ñu dem tàbbal ci seenub liggéey. Loolu nag mooy sabab bu sëñ bi wootee, buñ ko santee liggéey ren, bu sëñ bi joxee bu déwénee déwén na koy man, ndax sëriñ bi ci boppam moom wax na ni ay mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Waaye nag bul fàtte ni Cheikh Ibra Fall dane yoonu sëñ Bamba bu doon ngoro gu tas, man Ibra Fall man la ñuy delloo can gi. Kon mooy borom yoon wi, waaye dëkk woon nag sëñ Bamba ko moom, waaye yoon wi jëm ci sëñ Touba moom Cheikh Ibra moom yoon woowee, te ku jaaral ci yoon woowu da nga dem ci ñal, te ku jëm ci ñal doo yegg. Waaye yoon nga nag mooy ab ngir, ngir nag moo lay jëmee ci biir dëkk sëñ Mamour Daw.
Jërëjëf sëñ Omar, tubarkal, loolu leer na. Yoon wi moom ku ci jaar dem. Waaw, Cheikh Ibra Fall itam ci la tegoon mbooleem mag ñi ko toppoon. Waaye dafay mel ne dama ci gis nag ci loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci tuuti, mooy gis naa ne pas-pas bi nga xam ne taalibe yi am nañ ko ak ñenn ñi nga xam ne itam ak ay waa këram lañ. Gis naa ne itam léeg-léeg nga gis ci benn pas-pas boo xam ne doo sañ sax tudd tur, waaye yenn saa yi nga gis ci koo xam ne donte na sax mbooloo la ciy doon, waaye rek da nga ci mën a sette kenn nga xam ne moom day mel ne jëfi mag ñi lay jëf moom, ndax daanaka li muy jëf bu sëñ bi santaane, daanaka ci li nga jot a dégg ci mag ñi rek nga ko daan dégg, ndax doo ko dégg ci jamono ji. Loolu nan nga ko gisee?
Sëñ Mamour, loolu lu neex a leeral la, ndax mag ñi ci saayir lépp ci ñoom dem nañu, waaye am na ñooñ sama borom taw féexal na leen ba li ne ci mag ñi yëpp, ñenn ñi bu newul ci ñoom it am na jeexital gi ne ci ñoom. Ndax bul fàtte nag leen lépp li gën it Yàlla du ko jëlandoo benn yoon, déedéet. Mag ña pas-pas ba nu amoon ñoom dañoo gis Cheikh Ibra, jébbalu ci moom, liggéeyal ko ba ñu gërëm leen. Saa yu leen laajee dañuy yàkkamte mu laaj leen, wala balaa ñoo laaj ñu joxe. Ñi nga xamee ni nag mooy génération tey jii gisuñu Cheikh Ibra, ñenn ñi sax jotuñoo gis ñenn ñi doomi Cheikh Ibra Fall yi mag yi, waaye Yàlla taw féexal na leen, ndigalu Cheikh Ibra Fall la ñuy déglu, ndax xam nañu mag ñi toppoon Cheikh Ibra, Cheikh Ibra boole leen luñ dul tàggool, dégg nañ seeni jaloore, dégg nañ li leen Cheikh Ibra Fall defal. Yàlla def ubbi seenub dënn nag, def ci ñoom loo xamee ne ku nar a fayeku ba liggéey lu bari, foog sama borom liggéey loolu tey lu bari.
Ku nar a ab fayeeku lu bari boo liggéeyee foog tey jii Yàlla yaatal saw dënn liggéey loolu loo xam ne boo liggéey daanu xam ne kat li mu doon liggéey démb mooy payum teyam. Waaye yoon wi nag moom ba keroog sama borom di wël dénd ga it ña démb ña tey jii ñooy doon seen tarjumaan bu doon ab téere bu ñuy jàng. Bu dee bu ay yeneen at yay ñëwaat borom téere bu dee ñoom ñee bu ñu doonee téere ña nekk seen kanam ñooy doon tarjumaan dañuy jàng. Ndax sëriñ bay maye ak sëriñ bi nga xamee ni moom lépp ci moom lay baw moom jógu fi moo ngi fi. Ku am pas-pasu liggéeyal ko it mu jël la newoon ci mag ñi boole la ak moom da nga koy yëg mbaa nga ñàkk ko yëg. Waaye kay dimbalee moom moo ngi fi moom muy Cheikh Fall. Te wax na sëñ Yaaram Mbay Yaaram mu ne ko Fall mu ne kun dimbali da nga mën loo mënut woon. Ndax keroog bi muy jox sëñ Moussa Niang bëskil bi ca njaareem fii fekk mu ab nawet jot ñu liggéey ñu bàyyil fa sëñ Touba dugub bi bari ñu war a toll ci dem xool nu dugub ba toll. Cheikh Ibra Fall dafa jël ab bëskil fii teg ci poids am ne ko yaaram mu ne ko Fall mu ne ko xoolal ma ci fere yi ku ma mën a jëlal lii yóbbul ma ko gébbu Fall. Xam naa ne jombul ku ñu ko tudd rek bu ñëwee xool bëskil bi delluwaat. Sëñ Yaaram Mbay ne ko ah Fall am na sa murub làmb bu jógee woon ca Silay kan mooy bàyyi sëñ Talla Ñang. Mu ne ko ah Fall kooku de mel na ni boo ko santee dana ko def. Mu ne ko ah wool leen ma ko. Ñu woolu sëñ Moussa Ñang mu ñëw. Mu ne ko Moussa mu ne ko Fall mu ne ko bëskil bii de laa bëgg ku ma ko yóbbul gébb. Mu ne ko ah kay Fall boo ma dimbalee ma def ko de. Mu ne ko ah Moussa Ñang dimbali nañ la. Mag ñi jàpp bëskil bi yëkkati ko teg ko ci digg bopp ba. Sëñ Moussa jóg ak moom ndax xam nga ni baskil bu dee saayir dong la dooleeb doomu aadama mënta yenu benn baskil. Ay nit kay la ñuy wax ñoo koy jàppoo te fu ndoxee ak moom 2 mètre daañ ko teg. Sëñ Moussa ñi yenn ko baskil bi moo nettali sëñ Taala, sëñ Taala wax ma. Nee na bi mu yenoo baskil bi diggante Njaareem ak Gébb defe naa 40 kilomètre la. Waaye nee na bu demee du dugub dëkk nee na du ko wër day xaaj dëkk bi jaar ci biir dëkk bay xotti dem. Nee na bi mu demee ba dox 7 kilomètre diggante mu Gébb Fall nee na dégg sëñ Modou Fall Mbenday dawal oto bu ñu naan dëtt Cheikh Ibra Fall nekk ci biti muy jàng muwaay bu naan naa la jalaala Fall naa la jamaala miimul taxaala rabbu samaa yi. Sama am Cheikh ñëw ba toll ak moom ne ko Moussa mu ne ko Fall mu ne ko fekk ma Gébb. Sëñ Moussa ñang wax na koy wax waaye du waxi télévision. Waaye sama am li mu ko tontu mooy mu ne ko Moussa mu ne ko Fall mu ne ko lew na la doom. Waaye sëñ Moussa ñang nee na 7 kilomètres yi des moom moo ko yenu daal la yam. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ba toll ak moom xam ne njëggu ña njëg gi jar na daa këf bëskil bi yam ak moom ci baatin. Sëñ Moussa ñang mel na ko yenub daal la. Waaye li nga mën a xam daal mooy sëriñ bi moom lam daan defal mag ñi loolee moo ngi fi ndax sëñ Touba ngi fi, Cheikh Ibra Fall ngi fi. Képp ku toog xalifa Cheikh Ibrahima Fall it Cheikh Ibra Fall defal na la loo xam ne mën nga ko delloowaat ci mag ña. Kay la muy dese ci pas-pasu doomu aadama yi ak ker jàpp leen ak jamono ak it xamatuñu lan mooy murit ci ñi ma ko sañ a wax rawatina sama bopp gii. Waaye képp ku jaayante moom sëriñ bi defal la loo xamee ni da nga wutee ku jaayante wut. Képp ku def sëñ bi muy sa bëgg sëñ bi faj sa aajo. Ku defal sëñ bi loo mënut mu defal la jom. Ku defal sëriñ bi loo mënut mu defal la loo mën. Ku defal loo mënut mu defal la jomb. Ndax liggéey bi moo ni doxee. Ku ko wéddi nag xoolal ci toogaay sëñ Cheikh jëmb gi. Yoon wi nag moo ni doxee. Yoon wi moom moo ni doxee. Yoon wi nag doxee gi mu ci doxee nag tax na ba neen kenn ku ci nekk xam ni rek Sëriñ Touba moom mook Cheikh Ibra Fall ñoo ngi fi duñ fi musu jóg. Képp ku jaayanteeg ñoom jaayante gi doon dëgg ci yow nga ne ci lay maye dara da nga am dara moom. Waaye nag cër yee tolloo wut waaye da nga am moom.
Tubaarkalla sëñ Omar am na solo. Seetlu yi ñoo du doon benn firnde la ci. Mel na ne itam bu ñu xasee bu sëñ bi santaanee ñu yóbbu liggéey bi mais damaa gis ne lu fi ruusaat rek sëñ bi da koy yóbbuwaat maanaam dara du fi des daal. Comme tey su fekkoon tey dañ ne xar yi dañ ko yóbbu tey ñu ne yóbbu nañ yëpp fii ba suba wala ba gannaaw suba tey lu fi dikkaat it sëñ bi day santaane waat ñu yóbbu ko. Loolu itam dafa mel ne liggéey bu rëy la.
Waa xam nga ci njëlbéenu waxtaan bi nee naa la Sëriñ Tuubaa bi mu wooloo seen maam ju tedd ji muy borom kër gii di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wutal may tabaski la ko wax waaye nee na lu fet julliw ñu it lu des ci kër ga na fa ñëw. Sëñ Cheikh mii moo ma ne wutuma Cheikh Fall teg loxoom ci dënnoon ne ma man mii la. Kon démb googee lay delloo si waat ndax moom deful Cheikh Fall koy defloo yëgul Cheikh Fall koy yëgal xamul sëñ Cheikh Fall koy xamal. Moo tax biñ ko séddalee ci jannatu ba tey ji lu fi dajewaat kër sëñ Touba lay fanaane. Waaw noonu la yoon wi doxee ndax sëñ Touba laaj luy tabaski te julle gunu it lu fi ñëw rek fa lay fanaane. Baye Fall bu ci tëyëb gàtt te joxoo sa sëriñ gàtt na nga xamee ne da ngaa peese da ab ndawal nga am waaye tabaski woo. Waaye nag mu ne bu nit jaaxlee ci boppam ñee nañ ko yóbbul sëñ bi bu wéree dee ñee nañ ko yóbbul sëñ bi bu dee ñee nañ ko yóbbul sëñ bi te it mu bëgg a am li gën ci moom nee na du ko jox sëñ bi. Kon su gëmeet wóoluwut wala boog ngëm mën na faa ñàkk bañam daf dama jàpp ne lu nit gëm boo balaa ñoo woote nga dem doxal fa sa wërsëg ngir boo jaaxlee ci loolu nga yaakaar ngir boo ko wooyee mu wuy si la.
Waaye Cheikh Ibra Fall seen maam ju tedd ja dañ ko ne njébbal, mu ne ko mooy gëmmu fatuus. Boo xasee jébbalu nag da ngay gëmmu fatuus, dootoo xoole, ndax boo xapp-xappalee gisul la neexul, boo gisul la neexul da nga linkaar, te boo linkaaree weddi. Ndax murit bi benn xel la war am, jàpp na ne moom daraam warta jag, lépp sëñ bi war a jag, waaye lépp sëñ bi bu jagee léppam jag. Sëñ Bay Jaxatee ko wax, murit bi day jagal këram, kër sëñam ba noppi këram door a jag, waaye lépp sëriñ bi moom ci saayir bu jagee rek c'est lépp jag. Te bu nu fàtt ne lii ñuy jox sëñ bi am dénkaan la, mayewuñu, addiya gu nu joxe la. Sëñ bi nag gën ñoo gore, gën ci ñun, ba luñ ko jox du xaar mu sedd, dañu delluwaat lu ko ëpp. Ba tax na nag ñi Yàlla taw féexal nag bi sëñ bi wootee ñoom wuy si nañ, bim laajtee joxe nanu ba joxe lim boo xamee ni sëñ bi kat daaw ëppoon na ko. Ñi joxe wut nag te toog nanu soññiwaat seen bopp, xam ni nit bu nekkee bu jaaxlee ci boppam fa lay demub yaakaar, tey bu jiitu woon fa lay dem kat ñu dem kit. Kon nag na xam ni ko te Baay Faal kat daa jaayante. Baay Faal moom dafa jaayante, mooy ki ñemewul ci boppam dara, sañut ci boppam dara, amul dara, léppam dafa ne ci biir sëñ bi. Bu joxee sëñ bi am na, bu joxul sëñ bi lu mu yor lu mu bari bari yorul dara. Sëñ Abdou Sakkoor Faar, yàlla na Yàlla dolli leeram, dane nëbb leen ma seeni ñaawteef, bu demee ci kanamu Yàlla su ma ne gisuma dara, Yàlla ne gisul dara. Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall wayjuru borom kër gii nekk sëñ Modou Moustapha Mbacké, soññee nañ ay tabaski mu jóge fi dem Thiès, soññee ci tabaski yi mag ñi ne tekk, mu gësamaat leen, mag ñi ne tekk, mu gësamaat leen ba muy ñetti yoon, kenn ku ci nekk la nga matul dem nañ ko fexe ba bëggub sëñ bi mat. Loolu nag mosu fee jóg, waaye ni Cheikh Ibra dimbali ñoom faa yi sëñ bi wootee daanu jël seen ñaq bopp di ko ci def. Waaye Baay Faal nag day loo xamee ni moom yombut, ndax wax na ko Baye Cerno Salib jëbb Cerno, mu ne ko Faal, mu ne ko balay denc gone muy kàpp-kàppal di julle woor, te xam ne gone mënut a jaamu Yàlla, daa war a lagg liggéey li boromam. Cerno mu ne ko Faal, mu ne ko adiskatu mbedd yi di leen déglu mook saraan sabareem. Cerno mu ne ko Faal, mu ne ko Baay Faal kat ñett la: sikar tur Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Alxuraan ba muy wax ni kat am na ñooñ boo liggéey amel naa leen ay tawféex ak xéwal ak àjjana ji gën a kawe, ñooñee waxul ña nga xamee ni kat ñoo ne ci seen bopp, ña jaayanteeg moom la wax. Ñëw na ci suratul Safi: yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi. Waxuñu da ngay jël li nga gën a bëgg, lu gën a yemamaay nga jox ko sëñ bi. Ñu jël li ñu gën a bëgg def ko fi sabilillahi la wax, deseeg li néew mbaa duñ deseeg dara. Ñooñee la Yàlla ameel bor ba liggéey, mooy Cheikh Fall ak ñi ko gëm ak ñuy jëfee ndigal.
Jaajëf, jërëjëf sëñ Omar, tubaarkàlla sëñ Omar, loolu day sant nañ ci bu wér, ndax loolu lu leer la loo xam ne tey defe naa am na firnde ci jëf ji. Kon jëf la ju rëy joo xamante ne bi tey ku dib taalibe ku ne war nga cee gën a bàyyi sa xel bu baax a baax. Mel na ni nag Cheikh Ibrahima Fall moom liggéeyal Serigne Touba rek la defoon muy léppam. Te itam def naa firnde la ci weeru koor wi jàll génn nañ ci, waaye tamit tabaski itam génn nañ ci tamit. Mu mel ne ban ndigal xëy na du mën na sax xëy na, waaye gannaaw génn nañ ci koor gi, génn ci tabaski yi, xanaa sëñ xanaa dañuy toogaat dégluwaat ndigal.
Màggal gaa ngi ñëw. Màggal gi moom la war ci Baay Faal yi ci màggal nag weesuul, mooy xam nañ ne lay jëm ci kër sëñ bi ñoo ko war a def. Mooy sëñ bi ñi mënu nag daañu joxew nag, ñi mënu gileem daañu joxe gileem, dañ koy dajalewaat ba mu bari, sëñ bi boole koog lim. Te li ci gën a doy waar ci la ñuy dajalee addee ji jóge ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ba. Wax ja sa maam ja tedd ja waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne damay liggéeyal sëñ Touba bu wuji sëñ Touba sama barab di ko liggéeyal. Daaw 12 millions et quelque moo fa demoon, mooy ci ba addee ji génn ci barab ba rek. Nga xamee ni buñ nee ñetti fan des na ci màggal gi, sëñ bi day yónni ay mag ñu ne ci barab ba, lu fa dongo yi siyaaree ñu dajale ko di ko dajale. Bu ñëwee fii dongo yi toog wecceeku ko, weññ ko ba mu mat, wecceeku ko yóbbu ko ci banque ba, ñu wecceeku leen def koy billet yi bees. Daaw 12 millions la tolloon. Loolee nag la sëñ bi booleeg nag yi nga xamee ne moom lañ fa andi ngir màggal, ngir yóbbul ko ci sëñ bu mag bi. Su loolee jàllee ñoo ngi dëgg malaat ab gàmmu. Bu nu demee gàmmu Cees, sëñ baa ngi fay kar waa sowu jant yi ngir soññee waat, ngir ñu dajale lay jëmaat ci gàmmu gi. Bu gàmmu ko jàllee sëñ bi yóbbul ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Bu loolu jeexee nag la ñuy toog dégluwaat ndigal, xool ndax sëñ bi daanu joxaat ndigal ngir ñu dem ci ilipoor gi am ban ndigal lay yeesalaat, ñoo ngi koy déglu. Waaye daal Baay Faal yi daal ñoom outil de travail sëñ bi la. Outil de travail nag saa yu borom soobee la koy jël. Waaw koy sëñ Mamour Ndaw.
Dañuy des tuuti nag ci màggal gi. Mel na ni génn nañ tabaski yi fi ñu toll nii, tubaarkàlla, màggal gi la ñuy dégmal. Dañu bëggoon fu tuuti rek nga taxaw ci tuuti. Mu mel ne wax nga ñu ne Barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi la fay génn ne ci bisu màggal gi ak bu ñu nee suba la màggal gi ak màggal ba ci suba ga, muy fan yi jiitu ak fan yi ci mujj yépp dañ koy yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba. Waaye tamit mel na ni dégg naa nga tudd ay nag yoo xam dañ koy waajal ngir di ko yóbbu. Kon am na bu màggal gi jub si, kon am na addiye juy jóge fi lu mel ne nag yeeg yeneen di dem ci màggal gi.
Loolu bu nu sañoon wax lim, ndax dañ ko fay fekk sëñ Modou daan ko defal sëñ bi, dañ ko fekk sëñ Modou Moustapha Fall ba ci ñi fi mës a jaar ñëpp daan ko def. Sëñ Modou noonu lañ ko daan def, rakkam ju ci nekk, mbooleem ñi nga xamee ni ay rakki boppam lañ ak ay doomi boppam ak seex si mag yi nga xamee ne seen maam Cheikh Fall leen gërëmoon takkal leen ndombal tànk, ñooñee kenn ku ci nekk te nga aju ci sëñ bi, sëñ bi dana la laaj wu nag. Boo defee lépp nag it baax na, boo defee lépp ñaar baax na, waaye kenn ku ne dana la ko laaj. Boo ko laajee mu dajale ko booleeg lii génn ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, dajale ko yóbbu ko fi nekkal sëñ Touba. Noonu la liggéey boobu di doxee, ndax li sëñ Touba waxoon ni li dalee ci ganaar ba ci gileem la wax, lu ci waay daw, lu ci waay jëf ci jëf ju baax bul ko xeeb, waaye lu ci waay jëf ci jëf ju baax bu ko naw. Nangu nañ ci Serigne Saliou Mbacke, yàlla na sama borom dolli leeram, nee na ñaari nit bu nu làngoowee, kii fonk màggal gi, kii fonkut màggal gi, bu at ma dellusiwaatee ka fonk màggal gi mooy gën a jekk. Waaye Baye Fall yi lépp sëñ Touba moom mooy pajub aaju ci ñoom, moo leen di wéral, mooy sifaaw, moo leen di dàqal li ñu ragal, moo leen di ñoddi li ñu bëgg. Ñoom Baye Fall yi ñoom mooy ndigal yi fi jàll lépp. Waaye bu ñu yeggee ci gàmm moom mooy mucc, waaye màggal gi lañ dëgmal fii, ñi ñaan sunu borom yeggale ñu ci jàmm. Li nga xamee ne moom la naka jekk sëñ Cheikh mi noonu lay dajale di ko yóbbu, ñoo ngi koy fas yéene gannaaw tabaski bi liggéey bi jàll dem na ci sëñ bi, màggal la ñuy dëgmalaat di xaar sëñ bi soññee, donte que des na 2 weer, waaye ñun jàpp nañu bis bu ne suba la fii ak yóbbul ñu li war dem ci sëñ Touba.
Tubaarkalla, kon daal dafa mel ne sëñ Omar, suñ la déggee mooy fii daal ñoom jëf lañ xam, te loolu moo amoon bi fi Cheikh Ibrahima nekkee, ci loolu lañ doon dox. Kon daal na ko Cheikh Ibrahima doon defale Serigne Touba, jóge fi taawam bu baax ba doon ko defalee, ba ci ki ci mujj muy sëñ Abdou Sakko, comme ni ñu ko waxee léegi, ba ci sëñ Cheikh Fall jëm mi dara soppeeku wu ci. Nañ doon doxee daal noonu la yoon wi doxee ba tey. Léegi nag ñi nga xam ne xëy na mën naa ne jotaay yu mel ni xëy na teewuñ ko fii ci kër sëñ bi, mën naa am ci rajo mbaa ci télé wala dara rek ci lañ koy déggee. Tey tamit xëy na am na yeneen yu ñuy gis ci béréb ya ñuy nekk yu wuteeg yi ñu doxee fii. Yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci ñoom?
Xam nga sëñ Mamour, mbir bu nekkee dalaa soxal mbaa nga am ci lu la ump, da ngay dem ba ci barab bi nga xamee ni wax nañ ni ki ko fi nekkal barab boobu la ne, nga xool li ngay gis keneen, la ngay gis feneen ak la ngay gis ci barab bi ndax benn la. Waaye loo fi gis rek mu xew fi ban koy wax rek, Cheikh Fall waxoon na ko. Cheikh Fall day wax benn wax tey jii ñu doxal 100 at wala 100 at ak lu ci topp, mbaa lu ko jege mbaa lu ko gën a yées, wax ji mel ni tey la ko waxoon. Daa wax Baye Modou Mbaye Issa ci Thiès, Modou Mbaye Issa mu ne ko Fall, mu ne ko aw may kàggu, sëñ Bamba moom i kàggu, waaye bëgg naa su ma deeti wax na ngeen wutib xalima di ko karmat ci barab, ngir bu ndemee ba ci kanam samay wax dina am solo. Daa di wax ne doo leen di sax ay yaaram, ndax soo leen doonoon ay yaaram lu ma wax dinaa ko di ngeen koy bind, waaye dinaa fi bàyyi ay mag, seen fan dana gudd, te buñ ci yeggee luñ nettali ci man dëgg lay doon. Daa di wax ne ngir bu ndemee ba ci kanam mbir dana gane si yoonu sëñ Bamba gi mooy li ngay laaj, waaye boobaay doom na ngeen xam ne man Ibra Fall lu ma ci def noonu la, lu ma ci deful bokku ca. Loolu leer na. Mu daal di wax ne liggéey gënum njàng, maanoo gënub koor, joxe gënub julli. Daa di wax ne ku yéene ñu yeggale la sa yéene, ku wax nu bind, waaye ku jëf ñu fay la. Daa di wax ne bu ñu demee ba mu jum jamono nit ñi daana jëli wax def ko muy jëf, waaye yéen ñi ma yaakaar sax leen ci jëf te bàyyi wax, te xam ne sama borom du fay bi yéen a bàyyi jëf. Cheikh Fall moo dégg alxuraan, Cheikh Fall moo dégg sëñ Bamba. Nee na sëñ Bamba kat day junj, waaye junjam man ku dul Ibra Fall dégguloo ko. Moo tax mu am sëñ Tuubaa loo xam kenn amu ko. Waaye nag li xew nag njëkkewul ci moom, jiitu na ci moom, ndax yàlla mu bind jaam yi moo bind jaam yi. Am na ñooñ li yàlla lay diglee duñ ci def dara, te boole ne doon ay jullit minti leen. Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee ak ñoom am na ñooñ nee neen ay jullit leen, bu wootee xare duñ dem, wala bu laajee duñu joxe, wala duñ nekkuñ ci luñ bëgg, te boole ne ay jullit ngeen leen neex. Sëñ Tuubaa mi muy borom jaam yi nekk fii ci njaareem, am na loolu nekk feek ñoom, am na ñoon nekk ci seen bopp. Cheikh Fall mi nga xamee ni kat moom lépp Sëriñ Tuubaa moom la it, kon su wooteeb yoonam bi ne ci la mu war a nekk, toxal fi la mu fa war a tawal, foofu nga gis ñoo xamee ne bokkuñu ci, xamuñu ci, doonuñu ci dara, di jëmmal yoon wi ngir seen intérêt personnel. Waaye boobaa it ngala na nga am ndimbalu sama borom ba mën a ñëw fa ki ñu naan xalifa Cheikh Fall fam ne, jël ña fa nekk, xool leen, xool ña ñoo koy wax ca barab te yëg siwuñu fi, xool seeni melo, dana mel ni asamaan ak suuf.
Jërëjëf sëñ Omar, tubaarkàlla. Kàddu yu mujj yoo xamante ne bi da nga ko dénk mbokki taalibe yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan ci seen site internet cheikhibra fall.com.
Kàddu yi mujj yi day mën naa bari, mën naa yées, ndax bari gi mooy sëriñ bi de moo ngi sant ay rakki boppam. Gannaaw bi mu wootee soññee ci liggéey bi nga xamee ne moom ñoo ma ko séq, muy liggéey boo xamee ne seen maam ju tedd ja moom la ko sëñ Tuubaa santoon, muy tabaski yi, def nañ ci luñ man, def nañ ci luñ mënut. Amaat ay doomi boppam yoo xamee ne sañu ñoo lim ay tur, ñu xam ne liggéey bii sëñ bi soññee na ko, ñu def ci lu ñu man, def ci lu ñu mënut. Am ay taalibe yi nga xamee ni ñoom ay seex lañu, seeni maam la Seex Faal takkaloon ay ndombal tànk, ñooñee ñu bàyyi fi seeni doom ba ci seeni sët. Bi sëñ bi wootee liggéey bi, def nañ ci luñ ci man ak luñ ci mënut. Di sant nag ay rakki boppam yi nga xamee ne danoo ne ci barab te nekkal ko fa, moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm. Jëf ju baax juñ fa jëf di ko yóbbu ci kër sëñ mag bi, sëñ bi lañ ko defal. Di soññeewaat rek nit ñi gën a góorgóorlu, xam ne liggéey bi sëñ bi doon soññee rek dem na. Ku ci defoon sab ñaq nag, sama borom dana ko làq fu làq yëggut. Loo ci façon it, sama borom dana ko ñoddi bala ñoo dellusiwaat ci at ma. Loo ci doon ragal it, sëñ bi dana ko dàq. Ndax Cheikh Fall dafa ni loo bëgg am joxal sëñ Bamba, loo ragal joxal sëñ Tuubaa fas ko ci. Kon nag sëñ bi moom moo ngi sant ñëpp ci wet googu, moo ngi gërëm ñëpp, moo ngi ñaan képp koo xamee ne dajale nga saw ñaq andi ko fii mu deg ko ci loxoy sëñ Tuubaa, yàlla na nga dajeeg tawféexu sama borom. Wasalaam. Yow sëñ Mamour, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi sant sëñ Fallu, ñoo ngi sant sëñ caméraman. Xam ne nii ngeen di def loolu mooy dundal yoon wi, dem xool li nga xamee ne ab jëf la mu jaar fi, ngeen dem ñëw ci sëñ bi, fexe ñu waxtaan ci. Amaana sax Cheikh Fall wax ca moom kenn mënu ko, ndax fa mu ne woon kenn fekku fa. Ndax waxtaan buñ la bëggee waxtaan loolu loo xamee ni fekkewoo ko, sa bàyyi fekkewu ko, wax ci loolee dana jafe. Waaye tawféex bi ngay am mooy nekk ak ku mel ni sëñ Cheikh Jëmb. Cheikh Ibra Fall fi la ko bay, mu nekk ak sëñ Modou Moustapha, nekk ak ñenn ci jeexitalu mag ñi, mu wax ma ci lu bari. Loolu rek moo ma tax a sañ a wax. Ak it mu jox ma kàddu ne ma: Omar, ku fi ñëwati ci ñii nga xamee dañuy leerlu it, am nga ndigal leeral ngeen, ndax wax nañ la loo mën a leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Omar Doumbouya, tubaarkàlla ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko fii ci kër Serigne Cheikh Fall jëmm mi fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf ñi àndoon ak ñun doon ñu topp seen site internet cheikhibra.fall.com. Di beral nuyoo akub siyaar Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor mi nga xam ne moo ñu jàppandil jumtukaay yi bañ mën cee liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di santaat baax Serigne Fallou Ndoye suñu cameraman, di santaat bu baax doolee santaat Serigne Omar ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Waaye di ziar bu baax a baax mboolem nag ñi ñu fekk ci kanamu Serigne bi yëpp, ku ci mel ne sëñ Magay Ñang, waaye Serigne Cheikh Jëmm moom sëñ Abdou Rahman Fall moom Serigne Moudou Moustapha Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen fekk fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmm, ñu ne ci ànd ak moom liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam tamit di ko di jëfe ndigalam di te itam du leen seen mukk ci lépp lu ci leen lu mu leen di tere. Waaye rek na nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la ko àndoon ak mag ñu baax ñi, tey jii ñu ne teew ci kanamu sëriñ bi tamit ngir bëgg lépp loo xam ne sëñ bi santaane ne ko ñu taxawu ko. Waaye tamit di sant bu baax a baax ñëpp, mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel bu baax, tey ñaan ñu day ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.